Waaw, kon bu ko defee gannaaw bañ leen nuyoo rek, mbokki Majalis TV, ñu ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di baal xaq ñëpp, di leen baal xaq bu baax a baax a baax, di leen wax, di leen fàttali ngeen abonné suñu seen mi wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf. Kon tey dañuy ñëw suñu juróom-ñettal darsa rek sama xaalaxu niraan, di wax ne juróom-ñaareel bind ba dalaa waxoon, bind mujj dalaa waxoon wala taxin laa tan taxir wala tasub wala tuxawif musliman wa tub minhu wa minhu tub. Daa wax ne bul doy dal te bul gëdd te bul ŋàññ ab jullit, te bu dee def nga loolu nga tub ko. Waaye nag dalaa wax fii maalam yàkkun loo xam ne nekkul nag li aj la xàq sariya di ko aj ci dëgg-dëgg sariya. Mu ne bu dee nekkul dañ koy aj ci àq sariya nag, loolu da ci ko tere. Waaye amaa loxo bu dee dañ ko daa nekk sariya falaa yuraa dee si gis saa mu ne di ko tere. Ne loolu ma la wax noonu, ŋàññ yoog gëdd yoog yooyu yëpp, bu dee ak doy bu dee fa nekk sariya moom, sariya da kaa yoonal moom dañ koy tere, duñ ko tere. Waaye bu dee sariya yoonulu ko nag moom das koy tere. Sëñ Tuubaa nee na waaye suna alsuna wat suñuy làmmañ min fax saay ci ñaawteef aw jabax war lef na ko aljabaaru ñaajaakoon bi Yàlla suuf samaayin kay borom asamaan. Wa min xabixati kalaam ak wax ju bon, wal yamin ak giñ bil xetxi ci goreel wa talaax ak fasew xuuxaa na nga sàmmute gi yëpp ba doo ko def ajmahin mboolem seen. Sëriñ Tuubaa nee na wax sukum ak seen wattu basarukum seen gis minal xaraami ci lu xaraam aw jabax war lef na ko aleykum ci yéen rabul anaam borom xiwali mu Yàlla. Wan sa yiroo na ngeen jaajju xan nasri ci xool li muslimin Yàlla ab julit bi nasri ci xool boo xam ne tuusi daf koy lor doona mujrimin walis ab kàccoor. Fay noxo nag kooko def loolu aleykum maa ngi leen dénk fi ma sirox ca lañ yoonal xajiraano ngeen tong ko nasihatan ngeen laabe ko li yetta dex ngir mu dellu si. Sëriñ Tuubaa nee na wal tax siru na ngeen wattandiku soxbata kulli faasixin di ànd ak ab kàccoor isalik ngir naka loolu xayru laa yeliq di Yàlla bil murid ci murid bi. Murid mooy ku nama dem ci suñu borom, ku nama dem ci Yàlla, loolu baatu murid di firi. Wal tax fa su Sëriñ Tuubaa nee na ngeen wattandiku al axadaay cër ya, batun mooy biir juróom-ñaari cëri, batun biir walisaanu ak làmmañ, farjun pëy, war jilaani ñaari tànk, xay naani ñaari bët, yaddaani ñaari loxo, wa baadaxa gannaaw loolu usnaani ñaari nopp. Mën laxaaraxaa képp koo xam ne sàmmante naag yi yëpp xan maxaas ba mooy si kulli xaa yëppam yan tafi xaa kontaan jariñ. Fa kullu min xaa képp ci yee jumlatan mboolem cër yi xad xaabalat jàkkula naag baaban buntu minen niiraan ci buntu sawara fi maa xat sabax ci lu sax. Wa man yàkk képp koo xam ne nekk na xaafis xaa di wattu cër yi yekk fu des na ko fegal du xoolun tàbbi ga yomal xanaani bisum njàqare wa fi naari sil xaari ci sawaraas aji notaa kon ba muy Yàlla aljalil ki aji màgg. Wa man xasaa képp koo xam ne mooy ne bu almawla buur ba bi xudowoon ci ab cër abada faw fa baabu xaa kooku buntoona baabun benn baabun xasaabihi buntu mbugal xadan bu ëllëgee. Wa kullukum képp ci yéen yu sol des na ko laaj xan raaxi raxaa ca sàmm lañ ko doon sàmmloo kama ata ni la dikkee bii ci moom hadisu man hadis nga xam ne waxaa sàmmonte nag muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Amal bu toona naka biir fax fu suxaa da ngeen fay wattandiku min xaram ci lu xaram wa tanaawul te ngeen wattandiku subxat ay lënt lënt bilam fi saam ci lul dog. Sëriñ Tuubaa nee na wa taxidoo na ngeen di farlu fi talabil xalaali ci sàkku lew, foofu wa sàkku lew almuxarribu moo la jegee ñëwal isil jalili ñeel aji màgg ji muy Yàlla. Kon foofu lay yem rek ba suba insha Allah ñu àggale suñ juróom-ñeental dars. Barakallahu fikum. Del wax ngeen abonné su seen bi ñuy wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm ak salaam.